Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Sunu salaatu tey nag mooy: allahumma salli wa sallim ala tiibil araj, afdali man usriya wa araj, abdika wa habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, salaatan nanaalu bi barakatiha ajila al faraj min hammin wa ghammin wa bala'in wa diixin wa arajin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen. Allahumma uslubu ni daala woo Yàlla, Yàlla nga julli, Yàlla nga sëlmal. Jullik sun borom mooy tagg yonent bi ci almalul axla, ñaan Yàlla dolli wóolu yonent bi. Yonent bi nga xam nag mooy tiibil araj, mooy tiibil araj, mooy borom xet gu neex ga, mooy borom xet gu neex ga, borom jikko yu mat ya, borom siira su neex sax, mooy ki gën ci ñi rañaan wala ñu yéeg. Nga xam ne dafay junj al isra wal mihraj, di junj wàccuwaay yonent ba kawe ba, wàccuwaayam bu kawe fa Yàlla. Kooku may wax nag te mooy tibil araj, mooy sab jaam nga xam ne dafay tegtale ubuditu nabi alkaamilatu lillah. Maqaama yi gën a fu mu gën a jege Yàlla, sun borom da koy melal ci maqaamam ubudiya: subhaana lazi asra bi abdihi, tabaaraka lazi nasara furqaana ala abdihi. Kon habibika, kooku tamit mooy sa soppe, mooy sa soppe bi nga xam ne moom nga jagleel sa mbëggeel spécial gi nga xam ne yonent bi ma ko jagoo. Kon mooy soppe sunu borom. Kon na nga julli ci moom, julli goo xam nag ci la ñuy amee ci barkeb julli googu wunjug njàqare gu gaaw, wuññug njàqare bu baa bu gaaw, bu gaaw a gaaw ci barkeb, ci ngëneelu julli gi. Njàqare ci wuññu min hammin, ci njàqare, wa xammin ak njàqare, wa balaa in ak ay balaa, wa diixin ak xat-xat, waxaraj nga xam ne xeetu musiba yëpp, xeetu tartar yëpp gënul juróom yooyu. Wa ala alihi wa sahbihi wa salim, ak ay ñoñam nag ak i saxaabaam, te nga dolli ak wóolu ci moom. Kon uslubul taabudi dafa feeñ ci way wi, toroxlu ak sàkko jege Yàlla jaare ko ci julli ci yonent bi ak tagg yonent bi rek ci uslub bu yéeme, melal ko ne moom mooy tëyibul araj, mooy ki gën ci ñi rañaan wala ñu yéeg. Waaye nag tudd nag xeetu tartar yi nga xam ne juróom lañ: xam, xam, bala, dayq, xaraj, nga xam ne ñaan gu matale la. Tiibul araj, am na ñu ne kinaaya la ci wane siiram wu rafet ja, Jaara neen wu rafet ba ak ngëneelam yu mag ya ak xetam gu neex ga. Afdali man usriya wa xaraj, mooy ki gën ci ñi rañaan. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu am solo la, day boole toroxlu ak ñaan ci sunu borom. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu mat la. Salaatu googu nag mas na ko jàng 92, 92 ci ay limam la. Waaw, 92 fois ci ay limam la. Sir bu mag nag, secret bu mag mi ngi ci ku koy def guddik al isra wal mihraj, guddi Kazu Rajab, di ko ci sikar 92 wala lim bu la soob, am na solo lool. 66 moom itam limam la, 313 ba ci 1000 limam la. Lu gaaw la nag ci wuññi njàqare ak jañ balaa, waa ak ay jafe-jafe ak ay xat-xat, gaaw na ci lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.